بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, ñuy ànd ak yéen ci Al Afia TV, di ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, yiw wi nekk ci fàttalante bi, yal nañ ko Yàlla boole. Ñu toll ba tey ci sunu tomb arbauna qaida fi xallil masakil, 40 tomb yuy dindil ab jullit ay jafe-jafe ak ay problème. Tey ñuy jël sunu juróom-ñaareelu tomb, mooy ad dafu billati hiya ahsan. Ab jullit su amee jafe-jafe, da koy régler ci nu mu gën a rafetee. Benn waaye ñëw na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko: "Dénk ma, yaa rasulallah." Mu defa ne yonent bi danaa ko: "Jullil, wooral, joxel azaka, demal Màkka, saraxeel." Yonent bi ne ko: "Laa taxdab, bul mer, bàyyil mer." Mu daal di baamtuwaat ne ko: "Dénk ma." Yonent bi delloowaat ko ne ko: "Bul mer." Mu delluwaat ne yonent bi: "Dénk ma." Yonent bi ne ko: "Laysa sadiidu bi sura, innama sadiidu man yamliku nafsahu inda al ghadab." Jàmbaar nekkul ci ku mën sa moroom dóor. Jàmbaar nekkul jaay nit ñi doole. Jàmbaar mooy nga mer ba mën a téye sa bopp ba doo def njaaxum. Gis nga, kon ndekk mbir yi, soo amee jafe-jafe, da nga koy régler ndànk ci nu mu gën a rafetee. Idfa billati hiya ahsan, deel fayonte fay bu rafet. Fa ida allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Wallahi, boo amee noon mu lay saaga, di la xas, di la tam dëm, yow foo ko gis nuyu ko, loo am bokk koog moom, di ko seedi, di ko seeti, di ko jokk, dafay mujj a nekk sa soppe. Ndax olof yi nee nañ: ku ëmb sa sanqal, ëmb sa kersa. Looloo tax, mbokk yi, ñu war a góorgóorlu sunu kemtalaayal kàttan, problème yi ñuy am ñu koy régler ci nu mu gën a rafetee. Kenn ci boroom xam-xam yu mag yi dafa amoon jaam, jaam bi di ko sottil ndox muy jàpp. Ndeysaan, am na ñu ne Xuseyn Ibnu Ali la, ñenn ñi ne Ali Ibnu Xuseyn la, Ibnu Xasan. Moom moo doon jàpp, mu am jaam, jaam bi tiim ko di ko sottil satala gi. Satala gi daal di rëcc, daal di dal ci bopp bi, ndeysaan, bopp ba daal di toj. Bi mu laalee jëbi, mu gis jëbi di nàcc. Mu siggi xool jaam bi, mu ne ko: "Wal kaazimiina al xayz, Yàlla bëgg na ñi nga xam ne bu ñu meree dañuy wan seen mer." Sang ba ne ko: "Kazamtu xayzi, mën naa sama mer." Mu ne ko: "Wal aafina ani nnaas, Yàlla bëgg na ñuy baalaate." Mu ne ko: "Baal naa la." Mu ne ko: "Inna Allaha yuhibbul muhsinin." Mu ne ko: "Libéré naa la, bis ni tey nekkatoo jaam, goreel naa la." Gis nga nekk doomu aadama, xoolal kooku problème yi mu am, boppam a ngi toj, deret jaa ngi sotteeku, waaye gis nga ni mu ko réglé, ni mu rafetee. Nit bu amee jafe-jafe, da nga koy réglé, réglé bu rafet. Safara, kenn du ci sotti safara, kenn du nekk ci musiba di xëccaat beneen musiba di ko ci yokk. Loolu tax sunu borom subhanahu wa taala dénkuñu pour saa yu ñu meree ñu xam nu ñuy régler sunu mer. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mer seytaane la, te seytaane safara la jëm. Moo tax soo meree jàppal, ndax safara li koy fay mooy ndox. Soo meree jàppal, soo jàppee rek seytaane daal lay bàyyi. Soo fekkoon ne dangaa mer nga taxaw, mu ne la toogal. Su fekkee daf laa fekkoon nga toog, mu ne la nga tëdd. Ndax ki mer taxaw, kooku pare na léegi pour def action, te action bu muy def day métti, action bu muy def day ñaaw. Su paree dañ ko koy nettali, mu ne li defuma ko. Ñaata yoon nga gis koo xam ne bi mu meree dafa génne arme, arme bi duggaatu lu dul musiba am. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tere ci ñun ku yore arme, ndax boo meree, boo yoree arme da ngay am fit. Fuñ lay wax bul fa jaar, da nga fay jaar. Luñ la wax bul ko wax, da nga koy jéem a wax, parce que léegi da ngay jéem a wóolu sa bopp. Mbokk jullit yi, mer wala am problème rek le ko ndànk, loolu da nga koy gis ci kër yi sax la gën a baax, diggante jëkkër ak jabar. Bëri na kër gu tas Benn problème bu ndaw la woon, nga xam ne waa ji mënoon naa toog woo soxnaam, wala mu woo doomam, wala mu woo ki mu ko séqal. Waaw yow lii kat, ah man kat gis naa ne tey bi nga xëyee nuyu woo ma, man kat gis naa ne waxoog man fan yii, man kat gis naa ne def nga nangam. Gis nga loolu soo ko defee mu réglé. Waaye da ngay gis fii ku ne day dof dof lu maa ko gën a dof, day jaay kannasu, dina xam ne maa ko gën a kannasu. Soo kannasoo mu kannasu, kannasu ñi kannasu dañuy bëri, soo dofee mu dof, dof yi dañuy bëri. Kon ndeke problème dañ koy régler ndànk, dañ koy régler lu rafet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wooteem ñu baree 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 bari dugal na leen ci lislaam ci régler problème, régler bu rafet. Yonent bi nekk na ci keppaaru garab di nelaw, benn waaye ñëw fekk ko muy nelaw, yéeféer bu mag a mag, noonam ku ko bañoon, daal di koy pëkk-pëkkal. Yonent bi yeew, mu ne ko: "Man yamna'uka minni, kan moo la mun a musal tey ci man?" Daal di koy tiim ak jaasi, xaj ñaari loxoom, nga xam ne bu dalee rek ba binaaw. Ku lay musal tey? Yonent bi ne ko: "Yàlla moo ma mun a musal." Waa ji tiit, rëngi rëngi, daasi jaasi ji daanu. Yonent bi for jaasi ji ne ko: "Yow tey kan moo la mun a musal?" Mu ne ko: "Baal ma." Yonent bi ne ko: "Baal naa la." Waa jooju bi mu ñibbee ci ay mbokkam, dafa ne: "Tey ki ma dajeel kooku dëgg-dëgg su waxee yonent la, Yàllaa ko yónni. Man dey maa ngi seede ne kooku yonent la, Yàllaa ko yónni." Waa jooju noonu la duggee ci lislaam. Kon doomu ndey yi, mbokk yi, problème kenn du ko régler problème, problème nu mu rafetee lañ koy régler. Benn waaye ñëw na fekk yonent bi alayhi salaatu salaam ci jàkka ji. Waa ji ñëw rek génne wàll waaye yàllaam di saw ci biir jàkka ji, sa cor commencé saw. Allahu akbar. Laaj boobu chaque jour ma laaj ko mbokk yi, tey ku demoon ba jumaay Tiwaawoon nga génne sa awra saw ci biir jumaa ji, nu koy def? Lay ku demoon ba Tuubaa saw fa nag, mooy dañ lay taal moom boobu moom ba nga nekk doomu taal. Benn waaye mooy ñëw saw ci jàkk yi gën ci jàkk yi nekk ci àddina bi, mooy jàkka yonent bi, moo gën jàkka yépp. Bi sahaaba yi génnee seen jaasi bëgg a rey waa ji, yonent bi ne: "Bàyyi leen ko." Ñu bàyyi waa ji, waa ji taxaw di saw, di boole ko di leen xulli ay bët, di yëngal cor ba saw yi jeex takk. Waa ji yëngal waa yàllaam dem ci biir këram. Yonent bi woo ko ba mu ñëw ne ko: "Ah, xanaa yow xamoo ne place yu mel nii place yu jaamu Yàlla la, place yu sell la, kenn du fi tuur ndox, kenn du fi saw?" Ndeysaan, waa ji xolam tooy, mu ne: "Yow Yàlla, yal nag ma yërëm man ak yonent bi rek, bul yërëm keneen. Allahumma arhamni warham Muhammada wala tarham maana ahad." Lan moo tax mu ñaanal yonent bi, ñaanalul ñee? Parce que ñee dañ ko bëggoon dóor, ñee dañ ko bëggoon rey. Waaye xoolal yonent bi ni mu baaxee ba tey rek. Yonent bi ne ko: "Ah, yërmande Yàlla dafa yaatu de te yaa ngi koy xatal. Yërmande Yàlla dafa yaatu te yaa ngi koy xatal." Mu ne yonent bi: "Lan laa xatal?" Mu ne ko: "Yërmande Yàlla. Ñii bëggoon laa dóor, say mbokk lañ, dañoo juum rek comme ni nga juumee, ñaanal leen." Waa ji daan ne: "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Maa ngi seede ne yow dëgg-dëgg yonent nga, Yàlla la yónni." Xoolal boroom xam-xam yi doon firi xadis boobu lu ñu wax. Ñu ne yonent bi musal na waa ji ci ñetti mbir. Yonent bi musal na waa ji ci saw yu tasaaroo, ndax ku ñuy dóor, kuy saw ñu lay dóor, xam nga ne saw yi dina tasaaroo ci sa yaram, waaye saw yi dina tasaaroo ci biir jàkk ji. Yonent bi réglé na problème boobu ba saw yi tasaaroowul. Moo tax bi waa ji sawee ba pare mu ne: "Sotti leen ci sawu arab bi benn baagu ndox, sotti leen ci sawu arab bi benn baagu ndox." Gaa yi daal di jël benn baagu ndox, daal di koy sotti ci saw yi, ñu wis ko benn place nga xam ne saw yi tasaaroowul ci yaramu waa ji, waaye saw yi tasaaroowul ci biir jàkka ji. Ñaareel bi yonent bi réglé mooy yonent bi xañ na waa ji, tere na waa ji feebar, ndax kat ku tàmbali di saw ñu lay dóor, saw yi day arrêté, te saw yi bu arrêté sa naq mun na am problème. Kon yonent bi musal na waa ji ci feebar, feebaru naq, ndax tey saw yi bu génnul woon waa ji day am jafe-jafe naq. Waaye ñetteel bi yonent bi musal waa ji mooy safara, ndax ku saw ci jàkk ñu rey la, safara nga jëm direct. Xoolal ñett yi yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musal na ko ci waa ji. Waaye xool leen problème yëpp nan la ko yonent bi réglé, mooy ci jàmm la ko réglé, mooy ci dal la ko réglé. Kon doomu ndey, mbokk jullit yi, kenn ku nekk ci ñun, bu la Yàlla tegatee nattu, wala nga am métit, wala nga am benn problème, réglé ko ndànk. Bul ko réglé xol bu tàng, wala mer, wala jaay doole, wala jaay daraja, wala jaay am-am. Déedéet, réglé ko ndànk. Soo ko réglé wee, Yàlla tabaraka wa taala dimbali la ci. Yàlla na Yàlla taxawuñu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.